La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk ñuy teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Ñaan Yàlla yéene ji mu am ci liggéeyu maam bi, sunu borom kàttanal ko ba mu am ci la ko gënal, te mu ànd ko mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi. Di jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci moom. Naa li ci jiitu mooy di nuyu mbokk yëpp, waaye di jiital Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñ Serigne Touba, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Di jottali it ay ab nuyoo ak i cant ki ngërëm jëm ci mboolem njabootug Sëñ Touba gi, waaye nag di nuyu njabootug boppam gi, di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, di seere ak cant ak ngërëm goo xam ne gi am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ci taxawaay yëpp yi nga xam ne rek am nañ ko ci bépp ndigal bu bàyyi ko kër Sëñ Touba te ak ci fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi di seere ni ndigal lu fi agsi rek taxawu nañ ko na nga xam ne noonu la gën a rafete, rawatina ndigal lii nga xam ne nag ci lañ bàyyi ko, muy ndigalul guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mu joxe woon ndigal ñu taxawu ko Thiès ak bépp bërëb boo xam ne bii rek baaxoo nañ di ko fa taxawu. Sëriñ bi wax ni taxawaay yi mat na sëkk, sant na ci, gërëm na, rafetlu na lépp. Mi ngi ñaan lépp luñ ci sàkku Yàlla na sunu borom defal nu ko te mu doon tawféex Cheikh Modou Mountakha ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di dellu si rek si ndigal loo xam ne moom moo ko joxe, ndigal loo xam ne miin nañ ko sax ndax yàgg nañ koo taxawu, muy ndigalul mbale mi gannaaw gàmmu. Kenn ku ne xam na ne sun masaa gàttandu màggal gi si benn fanu safar, ba nu demee ba gàmmu dañ koy àggale nag ginnaaw gàmmu, ñu balewaat dëkk bi ba mu set ba mel na nga xam ne noonu lañ ko bàyyi woon. Sëriñ bi wax ne jot na ndigal lu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha ñëw fi moom, ñu fas yéene tàmbali liggéey boobu altine ji nga xam ne moom lañ dëgmal, di 23 fan ci weeru tubaab, waaye di 19 fan ci weeru wolof. Muy bu nu màggalee rek guddig maam Cheikh Rafal gii nuy def ci jannatu mahwa, bu nu ko màggalee incha allahu gaawu dibéer altine ja incha allahu ñu xëy daal di tàbbi nag ci liggéey boobu. Sëriñ bi di wax ne mi ngi koy yëgal mboolem njabootuk Cheikh Rafal, buntu kër yëpp, tàmbalee kër Cheikh Modou Moussa ba ci kër maam Ngunda Fall. Di ko yëgal mboolem seex yi fu nu mën a ne ci yoon wi. Képp koo xam ne kii sa ngërëm daa bàyyi ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi daa ngi la koy yëgal te di la ci woo. Di ko yëgal mboolem dayra yi, sëriñ baa ngi ci woo mboolem ko dib dayra te sa yitte doon liggéeyal sëriñ bi liggéey bu mu nangu. Di ko yëgal waa bitim réew, muy waa diaspora, ñu xam ni liggéey bi am nañ ci pàcc bu rëy, taxawaay bu rëy boo xamante ni bii sëriñ baa ngi leen ciy séentu. Waaye sëriñ bi di ko yëgalit mboolem taalibe yi fu nu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi wax ni dafa bëgg ñun ñëpp nu àndandoo soobu ci ndigal loolu yi nga xam ne tàmm nañ koo def, miin nañu ko. Waaye nag jëfi yoon wi moo laaj jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb. Mu bëggoon ñu am ci taxawaay boo xam ne mësuñu ko see am, ñun ñëpp nu àndandoo soobu ci def ko ni ko Cheikh Modou Mountakha bëggee. Fu fi mbalit nekk, fu fi ruq-ruq lu mu ruqe-ruqe, ñu génne ko, tonni ko ba mu set, ñu yóbbu ko fa nga xam ne fa lañ ko war a tuure. Muy ñaan Yàlla na sama borom def ñun ñëpp nu daje ci ak ngërëmul Sëñ Touba, ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nii nu ko taxawoo ren, Yàlla kattanal nu ba bu déwénee nu taxawoo ko noonu. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nañ tàbbi ci liggéey bi ak jàmm, am ci ngërëm li nuy sàkku, te sëriñ bi yàgg fi te wér, moom sëriñ Amdi Fall, suñ borom yàggal ko fi ak njaboot gi ci ginnaawam yëpp. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Kon bis bi mooy altine incha allah Di le 23 si weeru wi ñu nekk di août, di 17 fan si weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu. Sëriñ bi dafa wax nag ni dafa bëggoon mbale mi suñ si tàbbee ba Yàlla dogal ñu am ndigalul ni àgg na si biir dëkk bi. Li nga xam ne moo si topp mooy dañuy dem sa Mbakke, daara jooje nga xam ne moom la sëriñ bi doon taxawu te da ko taxawul maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëriñ bi dafa am yéene mbaar ya nga xam ne ñoo uuf bâtiment ya, dañ koo waroon a sëkk ak suuf su weex tàll, ndax foofa la dongo yi di toog, fa la ñuy jànge. Sëriñ waxoon ni jox na ndigal alali maam Cheikh Ibra Fall ngir nu saytu loolee andi suuf si. Mu bëggoon nag waxtu wu nu àggalee biir dëkk bi, ñun ñëpp danañ am ndigalul maa si àndandoo dem foofee sa Mbàkke, sa daara joojee. Su ko defee ñu sëkk mbaar ya, bu nu sëkkee mbaar ya ba mu àgg nag, nu toog déglu sëriñ bi. Su ko defee mooy doon yeewee ba incha allahu. Kon sëriñ baa ngi wax ne mbir mi noonu rek lay tëddee incha allahu. Waxtu wu nu àggalee mbale mi daal, ñun ñëpp daanu àndandoo dem Mbàkke sa daaray sëriñ Tuubaa joojee nga xam ne moom la sëñ Modou Cheikh Modou Mountakha di taxawulu sëriñ bi. Nu tasaare suuf sa fa ne sa biir mbaar ya ba mu daj, daal koy moom it bale ko ba mu set wicc. Su ko defee toog nag déglu ndigal.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.